Kër gu mag gàngoog di Xelkom Xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom Xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Parce que yow tubaab, yéefar bu gëmul Yàlla, di naan sàngara, du sangu sobe, du sangu set. Mu da ngaa feebar, yow dem ci moom ni lëcc jox ko sa bopp, mu defar comprimé, mu xamuloo lam ci def lu mu doon. Yow ñu ne jox la ne demal nga naan ko, nga dem ni ko secc naan.
Waaw, boobu gën a garaaw de.
Ba pare nga dem ci jullit mu bind alxuraan jox la ko, ñu la boole ko ren nangam naan ko, nga ne ko loolu bokkaale la. Yow doo xool bu baax li ngay def ngir Yàlla. Bu fekkee ni nit la kii dem ci jullit, sa moroomu jullit, mu bind alxuraan boole ko reenu nangam wala xasum nangam, ñi la sangoo ko pour nga wér wala pour nga def lii wala nga tijjee ko wala naan ko, nga ne ko non, bokkaale la. D'accord, bàyyi ko fa, dem ci yéefaru tubaab bi nga xam ne moom day naan sàngara, gëmul Yàlla, du sangu set, mu defar comprimé moom it def ca ya ko soob, yow xamul lu mu doon, jox la naan ko, nga ne ko secc naan, dem tëdd nelaw. Waaye sëñ bi, ngir Yàlla.
Du xel de.
Na nga jàngataat bu baax say mbir ni ñu koy doxalee. Donc nature bi Yàlla daf ñu ko tàggatal, dafa bokk ci ñun. Moo tax cat boobu li koy dindi bu boobaa da ngay delluwaat ci nature bi ak alxuraan. Ndax alxuraan mooy énergie bi, mais nature bi mooy matériel bi permettre nga composer ñaar yooyu pour mën a am lu mu dindi lu mystique ci yaramu nit ki. Di ko gàllankoor, parce que cat bi mën na dem ba feebar ko, mën na ko téye ci wàllu koom-koom, mën na ko téye ci wéradi du mu wér, mën na ko téye ci yu baree baree bare bare. Donc la koy décomposer, la koy dindi ci yaramam mooy dafay delluwaat ci nature, ndax mbiru nature la. Kon dafay delluwaat ci nature, ndax mbiru nature la. Bu boobaa loolu ngay composer pour cat boobu mën a dañ ci moom. Waaye bu boobaa ki koy def, xam nga loolu sëriñu technique la. Sëriñ dafa am ñeenti niveau. Ñeenti niveau, waaw. Sëriñ dafa am ñeenti niveau sëriñ. Am na sëriñub jinne.
Waaw.
Sëriñub jinne mooy ko xam ne ay jinne la yor. Boo ñëwee jinne yi def lii.
Mu jommal la.
Defal la ay affaire, mu jommal la, jinne yi defal la ay affaire. Loolu bu boobaa daf lay dugal ci ak xërëm boo deful ndànk, parce que da lay def loo yu daganul. Da lay utiliser loo deret ci barab yu daganul, wala mu utiliser loo daray mbaam xuux, wala yu mel noonu. Foofu la lay jëmee moom. Daf lay def loo yu daganul. Beneen sëriñ boobu mooy sëriñu technique. Sëriñu technique mooy formule la rek ngay xam. Kii dikk ne la damaa bëgg nangam, nga ne ko doo da ngay bind aaya sàngam boole kook reeni nangam na sangoo ko. Kon loolu sëriñ technique la. Bandi sax mën na ko mën. Mën nga nekk bandi mu xam kay fee yi.
Waaw.
Mën na defar ay kay fee.
Waaw, dëgg la de.
Donc loolu du sëriñ ba tey. Sëriñu technique la. Mu am sëriñu secret. Sëriñu secret mooy day xam ay code, mooy asraarkat.
Waaw, di côté di décoté.
Di décoté, waaw. Da ngay jël aaya bi zik bind ko nangami yoon kese, boole kook lii ba pare mu toog jël am benn lim bu muy jàng ci nangam. Di sikkar ko, dugal ci sa tur, ñaanal la ko, affaire bi sotti. Kooku sëriñu code la. Am nag sëriñu egg ci Yàlla, mooy ki nga xam day toog ni allahumma rek Yàlla def.
Wax ak suñu borom.
Waaw, Yàlla lay tàllal ay loxoom rek ni ko allahumma defalal sa jaam bi lii mu bëgg, soxlu mu fay jàng benn aaya.
Boobu mooy nitu Yàlla.
Boobu mooy nitu Yàlla tifaxan. Kooku mooy vrai, kooku mooy le sommet, moom mooy bi nga xamante ni si sëriñu kii la ala kulli xaal. Waaye bu ko defee am na beneen sëriñ boo xam ne sëriñu rawxaan la. Kooku ay àndandoo la, moom ci boppam li muy def mën naa bañ a baax, mais fu mu la ko defalee nga gis ko.
Dëgg la de.
Parce que lay agir du moom, mais rawxaan bi mu ànd.
Ah, macha Allah, jërëjëf professeur ci leeral gu am solo gi, waaye jërëjëf ci xam-xam bu mat bu matale bi. Jërëjëf itam mbokk yi doon topp Xelcom Xéewal ci biir réew ak bitim réew. Xanaa di leen ñaar ngeen partage bu baax waxtaan wii, waaye ngeen aimé ko bu baax a baax ba nga xam ne jullit ñi kat am nañ fu ñu teg seen tànk, ndax aimé gi day firndeel ne waxtaan wi yéen ànd ngeen ci. Waaye commentaire itam day tax itam professeur gën a xam bu baax ne lii yéen a ngi koy bàyyi xel, ndax ci commentaire yi. Kon lu mat a bàyyi xel la, ndax ki nga xam ne gëmut Yàlla, gëmut yonent bi, léegi ay comprimé jox la ko nga nanga koo jëfandikoo ak na mu ko waxee lépp. Waaye ki bind na la boole ko garab sàngam nga ne bokkaale la, loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Waaye itam lu jëm ci wàllum leeral tabixa yeeg biddiw yeeg yooyu, parce que da nga gis na sax code yooyu muy wax, da ngay gis ne ñaari nit dañuy bokk tabixa rek, ñu ne ko yéen ñaar seeni mbir ànd na, te fekk ànd na, waaye est-ce que am na mujj? Ndax tegtali wut rek ne ñu bokk tabixa rek seeni mbir ànd nañ, déedéet. Seen mbir mën naa ànd te du am mujj, seen mbir sax mën naa bañ a ànd, ndax tabixa bi moom tegtali lool, ndax biddiw yi ak mujj ga ak yooyu da ci am solo. Xool ko, saytu ko bu baax daal ba xam feeba naka la taxawee, lan mooy ab taxawaayam, ndax aju na sarax wala aju sarax. Kon code yooyu itam code yu mat a bàyyi xel la Ci li nga xam ne mooy sëriñ ak la caaju. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, bokki Xelcom xéewal.
Kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelcom xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.